Lu muy xaar moom? Ok. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñoo leen nuyu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ñu bari, di ko sàkku ci yéen. Comme ni ngeen ko xamee, chaque lundi ak chaque jeudi bu 21h30 jotee, dañuy ñëw fii daaje dajaal bu bon bii muy Mbacke Sakho. Niñ koy daajee nag mooy duñ ko sosal, ay vidéo am la ñuy indi teg ko. Suñ ko tegee, Oustaz Aba jàng ay man ma tafal leen ko fii, ngeen xool ko seen bopp, ngeen xam ne kii dajjal la. Wallahi lazim, daf leen di réeral, daf leen di réeral. Comme ni ngeen ko xamee, dañ ko sosal. Waaw, ñoo ngi leen di ñaan nag ku ci nekk partagé vidéo bi ndax ñëpp jot ci, ñu xool dajjal bu bon bii lan la waxati. Oustaz Aba, après nga ñëw ci incha Allah. Bismillah.
Que maa ngi dégg kii wax ne comme gënante gi yonent bi am na ñum nekkaloon, ñooñu ñoo gën ña ca topp, ñu tudd saxaaba yi, saxaaba yi ginnaaw saxaaba yi taabixuuna yi. Loolu su nit yee ko jàngale. Loolu ñuy wax naan xayrul xuruuni xarni, loolu ñuy wax, loolu wérut, loolu wérut, parce que lii wane ne wérul dafa leer. Xam nga soo demee ci wax ji wax naan wassaabixuuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar, loolu wax naa ko ci am na ci benn vidéo maa ngi ko ci wax. Maanaam da ngeen bàyyi xel Yàlla baat yi wax wassaabixuuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar walladina tabaxuhum bi ihsaan. Maanaam walladina tabaxuhum bi ihsaanin ba keroog àdduna bi tukki, képp ku yor doxalin woowu génnoo ca. Waaye su waxee wassaabixuuna al awwaluuna, may leen assaabixuuna, lan mooy tax nit di bokk ci assaabixuuna yooya? May leen assaabixuun, loolu Yàlla da koo définir ci biir Alquran. Dañuy wax ne inna alladina hum min xashyati rabbihim mushfiquun walladina hum bi ayati rabbihim yuminuun walladina hum bi rabbihim laa yushrikuun walladina yuutuuna ma ataw xulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim rajihuun. Yàlla ne ulaika yusaarihuna fil xayraat wa hum laha saabixuun.
Ok.
Assaabixuun dafa am lu leen tax a jiitu, loolu ay critère la. Critères yooyu boobu la Yàlla jox ci sootu Muuminuun.
Beneen vidéo bi loolu dina si ñëw.
Te may leen saxaaba yëpp newuñu woon foofu.
Ok, jërëjëf mbokk yi. Gis ngeen, xam ngeen la déconstruction mooy lan? Mooy nga fekk kër gu ñu tabax ba pare, nga jéem koo màbb, màbb keno yi, màbb lépp. Mbacke Sakho nan la réussir def ko ak gaayam yii di ko topp? Mooy daa génnee cofeelam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci seen biir xol. Ba mu defee loolu ba ñëpp yaakaar ni dañ ciy taxaw, muy jël saawatu kiram ji wax na ni fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Dañoo war a gëm comme saabatul kiram nañu war nañu gëmee. Waaye boo ko laajoon ne ko ñan ñooy saabatul kiram, du la ci mën na indil benn rek, du ko ci mën. Moo tax mu ne xaaral ma jël yooyu yëpp balayee leen, comme ça su ma leen balayee kenn du ma ci laaj. Ñoo xamante ne nii tey ji boo jotee ci lislaam ji ñoom ñoo tax, war nga leen a remercier. Léegi nag ñoom gënuñ fi kenn, ay simple ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la wax ni simple lantinoor la. Kon ay saabatu kiram bu leen waxee ni ñoom ak ñeneen ñooyam rek, warta bett kenn. Oustaz Aba, est-ce que kii dajjaal bu bon bii lii muy wax nii, ndax alxuraan loolu la leeral, ndax réalité loolu la leeral, wa ilaa waxi boppam la? Bismillah, ñu bàyyi la nga ñëw ci.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp di wan ni rek kii ku lii ku mu doyul nga xam ne waa ji dafa am lu ko tax a jóg, muy sànq, muy màbb lépp lislaam ni mu fekk tabaxat boo xam ne moom moo koy tabaxal boppam moom, nga xam ne dégginam la moom. Bépp aaya alquran dina fexe ba firee ko neneen noo xam ne aaya bi tekkiwul loolu. Xam nga saxaabatul kiram nga xam ne ñoo njëkk a gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca Makka, nga xam ni rey am na ñu ca rey, ñi ñu nangu seen alal, nangu seeni kër, ñu gàddaay jóge Makka dem Madina. Yàlla taxawal jihaad, ñu joxe seeni alal, seeni njaboot, seeni bakkan ba lislaam yegg fii tey jii. Yonent bi génn àdduna, ñoom ñu tasaaroo ci kaw suuf, wasaare lislaam ba ñépp mën cee jot. Yàlla fasoo gërëm bu ne, tagg bu ne, tagg ne leen ko ci alxuraanul karim. Waxuma la tagg, waaye jàngale leen ci téere yu njëkkee sax ni leen ñooy ànd ak yonent bi melokaan bii la ñuy am. Nit taxaw ni ñooñu gënul la yow. Benn jubluwaay moo tax mu wax ko, mooy Daf leen bëgg a gëmloo ni nekk ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wala gis ko amul ngëneel. Maam kii jëmm yonent bi la bëgg a suufeel. War na ni kon ñee nekk gi nekk ak yonent bi, ànd ak moom jihaad, di ko gis, julli ci ginnaawam, amuñu benn ngëneel sa kaw yow bi nga xam ne gisoo ko. Loolu ngëneel yonent bi moo gën a yem rek. Moo tax mu ne mu jël aaya boo xam ne bokku ji sax, mu firee ko benn aaya bi. Lii lu dangereux la. Nañ ci indi aaya Yàlla ak saxaaba yépp, wan ni ñoo gën ku dul ñoom. Ngeen xool ndax waa ji Alxuraan lay jàngale, waaye dafa am beneen jubluwaay boo xam ni moom la làq ci ginnaawam, di làqatoo Alxuraanu Karim. Te tappale bu mu bëgg a def rek, dina am benn aay bu mu jël laxas ko, firee ko, te aay yi sax waxuñ, bokkuñ sax li ñuy wax. Gis nga, waxuma la diine, waaye jëlee ci wàllu àdduna. Dëkk boo dem am nañu seeni héros ñoom. Ci wàllu àdduna kese laa wax. Jàpp nañ ni ñii ñooy ñu ñoo xeex ba réew mi am indépendance. Ñooñu am na fu ñu leen teg, ba ñuy wax héros ñooñu la ñuy tudd, di leen jàngale ci école yi, di wane ni xale yi ñii njàmbaar la, jàmbaar lañu, roy lañ ci ñoom, te pour àdduna kese la. Tey boo demoon Ghana, dégg nga ci ne Kwame Nkrumah, ci exemple yi ñuy joxe. Nga dem Congo, ñoo la Patrick Lumumba. Afrique du Sud ñoo la Nelson Mandela. Burkina Faso ñoo Thomas Sankara. Kenya ñoo Jomo Kenyatta. Boo demee ci Guinée ñoo la Sékou Touré. Boo demee ci Tanzanie, Julius Nyerere. Boo demee ci Jazair muy Ahmad Ibn Balta. Boo demee ci Misra ñoo Jamal Abdel Nasser, yeneen dëkk kazalika. Ñooñu ñuy seen héros yoo xam ne leen di jàngale wan ni ñii ñoo xeex, bokk ci li xeex ba soqali dëkk bi. Ñi leen di jàngale wan ni ñii héros lañ, te pourtant boo lu ñutu woon seen wàllu jikko sax nga gis loo xam ni lu doy waar la. Waaye teewul ñoom la ñu xeexal seeni dëkk ba dëkk ba am indépendance, tax na waa dëkk ba jox leen gëdd googule, jox leen cër boobu la, ñii ay héros lañu. Waa kay fa saxaaba yi nga xam ni diine jii nga xam ni mooy tax ñu texe àdduna ak àllaaxira, ñoom ñoo accompagner yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, seen bakkan des ci, seen alal des ci, seen njaboot des ci, ñuy xeex, di xeex, di xeex, ñuy rey ci ñoom, ñuy rey ci yéeféer yi, di ñàkk seen alal, teewul yépp ñu ànd ak seeni ngor, seeni gëm Yàlla, seeni dëgër lay, ba tey l'islam yaatu ba mën a law yegg ci yow nga toog ca panel di live naan gënuñu ma. Yow mi gëm li Mbàkke Saaxoy wax, mooy yow yaa njëkk a waye di yow ba pare. Subhanallah. Même bu ko Alxuraan waxoon seen ngëneel rek, xel dafa nangu ñoom ñoo ñu gën. Bu ko Alxuraan waxoon, waxumaa na Alxuraan wax ko. Léegi nag dem leen ci sootul Fatxi, aaya 29. Suñu Borom dafa ni: Muhammadun rasulullah, Muhammad de ndawal Yàlla la, wallazina maahu, ak gaañu ànd ak moom muy saxaaba yi, asiddaau alal kuffaari, ñu tar lañ ci yéeféer yi, waaye nag ruhamaau baynahum, ñu am yërmande lañ seen biir. Yàlla mu ne ñoom saxaaba yi, taraahum rukkaan sujjada, leen gis ñuy julli ngir lan? Yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwana, ngir ut ngëneelu Yàlla ak ngërëmam. Yàlla mu ne siimaahum fi wujuhihim min asari sujud, boo xoolee seeni jëye di nga gis njeexantalu sujud ya ngir jaamu Yàlla. Yàlla ne zalika masaluhum fi Tawrat wa masaluhum fil Injil. Yàlla mu ne noonu laa joxoon exemple sahaaba yi ca Tawraat ak Injil. Kon ndegam ñoom balaa Yàlla yónni yonent Yàlla Muhammad ci téere yu njëkk ya, Yàlla jàngale woon na ci melokaanu saxaaba yi war a dara yonent bi. Ñooñu xoole seen dayoo, ñoo xam ne Yàlla jàngale na seen melokaan balaa Yàlla yónni yonent boobu ci yeneen téere yi, xeetu njëkk yooyu, ñu xam ni kat ñi war a topp yonent mujjug jamono ji, ñi melokaan bii la Yàlla taggee. Ñooñu nga taxaw nga ne gënoon la yow, yaa weddi Yàlla. Képp ko gëm weddi Yàlla. Yàlla mu ne ka zar'in axraja shat'ahu, saxaaba yi boo leen xool dañoo mel ni ab gub mbay boo xam ni dafa commencé génn catam. Fa azarahu fastaxlaza fastawa ala suuq, mu dem ba commencé nag dëgër, wow koŋ, bant bi taxaw. Yujibu zuraa li yuxiisa bihimul kuffar, mu dem ba sax baykat yépp commencé yéemu ci meññeef fi ni mu taaroo. Waaye Yàlla mu ne saxaaba yooyu nag dama ko def ngir, dama leen def ngir di leen taralee bon loo xolu yéeféer yi. Yéeféer yi bu ñu xoolee saxaaba yi, seeni ngëm, seen ragal Yàlla, seen melokaan, seen xol yi day bon. Kon képp koo xam ni yaa ngi gam-gam lekk sa bopp ci saxaaba yi, da ngay dugg ci ñii, li yaxiisa bihimul kuffar. Yàlla ni Waada Allahu allazina amanu wa amilu salihati minhum maxfiratan wa ajran azima. Yàlla dig na leen ñoom yërmande ak njëggal gu rëy, ñoom sahabatul kiram. Ndax ñun am nañ loolu? Ana kan ku dul saxaaba yi ku am tagg gi Yàlla tagg la? Waa kon ànd ak Yàlla tagg bi yëpp ne nga benn sens am ko, gënuñu kenn. Kon Yàlla nga jam. Kon gis Mbàkke Saaxo, Yàlla ci boppam la jam, weddi Yàlla. Yàlla waxaat ne laqad radiya Allahu anil muminina is yubayi'unaka taxta sajara. Man Yàlla gëm naa woy gëm Yàlla yooyu jaayante woon taatu garab ba. Saxaaba yi bañ jaayante yonent bi ci taatu garab ba, bay atu ridwaan, nga xam ne mat nañ 1400 ak lu topp. Yàlla mu ne gërëm naa woy gëm Yàlla. Kon Yàlla moo leen seedal gëm Yàlla ñoom. Est-ce que ñun ñii Yàlla seedal nañ gëm Yàlla? Kalla. Kon nooy taxaw nga ñooñu gënuñu la? Subhanallah. Fa alima ma fi xulubihim, Yàlla ma ne ndax damaa xam yi nekk seen biir xol yi, muy ngëm rek fa nekk. Fa anzala sakinata alayhim, ma wàccee dal ci ñoom. Wa asaabahum fathan xariba, ma defal leen ak ubbiteef bu jege. Wa maghanima kasira kasiratan yaxuzunaha, ak ay màng yoo xam yu bari la ñu koy jëlee ca guerre ya. Yàlla mu ne wa kaana Allahu azizan hakima, Yàlla ko tedd la te ko xaral la, ko xam ne muy def la. Yàlla mu ne waadakum Allahu maghanima kasira taxuzunaha fa ajjala lakum haadihi wa kaffa aydiya nnaas ankum. Yàlla moo leen préparel màng yu bari na leen ko jox, waaye nag mu gaaw a jox leen lii, fexe ba doomu aadama yi mënuñ leen a lor, mënuñoo fay lislaam gi. Yàlla mu ne wali takuna ayatan lil muminin, ngir loolu nekk kéemtaan ngir képp gëm Yàlla. Kon saxaaba yi boo xoolee ci ñoom, boo xoolee la Yàlla defal, miracle lay doon ci képp koo xam ne gëm na Yàlla ñëw seen ginnaaw. Kon saxaaba yi ñun suñu miracle lañ ñoom, leneen Yàlla defal suñu miracle la. Kon saxaaba yi miracle lañ ci ñoom, leneen Yàlla defal miracle lañ ci ñun ñii. Yàlla mu ne ngir dama ko def muy miracle ngir képp koo xam ne gëm nga Yàlla. Waa koo xam ne miracle la ci yow, nga ne kooku gënu la. Koo xam ne la ko Yàlla defal miracle la ci yow, nga ne kooku gënu la. Kooku weddi Yàlla gënu koo rëy. Loolu leen boo demee sootul Fath aaya 18 da nga ko fekk foofu la. Moo tax suñu Borom subhanahu wa taala wax ñaari kuréel ci saxaaba yi, mooy ñi nga xam ne gàddaay nañu, gëm nañ Yàlla, gàddaay ànd ak yonent bi, jihaad fi sabilillah, joxe seen alal, joxe seen bakkan, ak ñi nga xam ne après bi yonent nangoo Makka ba l'islam dugg Makka, ñu raxas kaaba gi, xërëm yi fa nekkoon, boobu lañ tuub ñoom, dugg ci l'islam, jihaad fi sabilillah, jox seen alal, joxe seen bakkan. Ñaari kuréel yépp Yàlla wax leen seeni dayoo ñoom. Ñu xool ndax ñun ñii ak Mbàkke Saaxo yam ñu bokk nañ ci ñaari kuréel wala déet. Laa saka ne bokkuñ ci. Te Yàlla nee na ñoom li ñuy baax baax, ñaari kuréel yi sax yemuñu dayoo. Yàlla mu ne laa yastawi minkum, yemul ci yéen saxaaba yi, kan man anfaqa min xablil fatxi, koo xam ne financé na alalam avant fatu Makka, wa xaatala, mu jihaad fi sabilillah, ulaika azamu daraja, ñoo ëpp martaba ci Yàlla, min allazina, ci saxaaba yi nga xam ni anfaqu, ñoom dañoo financé alal, min baad, gannaaw fatxu Makka, wa xaataloo, ñu jihaad. Kon Yàlla nee na saxaaba yi nga xam ni avant fat ñu nangu Makka la ñu jihaad, joxe seen alal, saxaaba yooyu ñoo ëpp martaba ci Yàlla ci saxaaba yi nga xam ni ñoom après fatxu Makka la ñu joxe seen alal, jihaad, ñoom dugg ci lislaam. Waaye Yàlla nee na wa kullan waada Allahu alxusna, waaye nag ñoom ñaari kuréel saxaaba yëpp dig na leen aljanna. La ilaha illa Allah. Waaye léegi nañ laaj ñun ñi ak Mbàkke Saaxo, ci ban kuréel lañ bokk? Ñu tuub avant fatxu Makka, jihaad, joxe seen alal, wala après fatxu Makka tuub, jihaad, joxe seen alal? Bokku ci benn kuréel. Ba pare nga ne ñii gënuñu la yow. Te Yàlla mën a ñaari kuréel yi sax teel a def lii dañoo gënal seen biir. Yow mi nga xam ne bokkoo ci benn, yow bokkoo ci benn, bokkoo ci avant fatu Makka, bokkoo ci après fatu Makka, nga ne kenn gënu la yow. Ulaika azamu daraja la Yàlla wax. Ñi tuub avant fatxu Makka, jihaad, joxe seen alal, ñoo ëpp martaba ci Yàlla ñi nga xam ne après fatxu Makka lañ tuub, jihaad, joxe seen alal, ñoo ëpp martaba ci Yàlla. Martaba mooy ngëneel. Nga ne saxaaba yi gënuñu kenn. Kon kii ban alxuraan lay jàngale? Ban alxuraan la Mbàkke Saaxo di jàngale? Subhanallah. Moo tax suñu Borom ne wa kullan waada Allahu alxusna Wallahu bima taamaluuna xabir, ndax Yàlla lépp loo leen jëf ko renseigné wu la. Kon Yàlla xam ne saxaaba yi ci lislaam lañuy faatu, duñu faatu ci kéefër mukk, duñu faatu ci kéefër mukk. Kon naka la Yàlla waxee saxaaba yi ñu ëpp daraja mooy saxaaba yi nga xam ne avant fatuhu Makka la ñu tuub, dugg ci lislaam, jihaad ànd ak yonent bi, joxe seeni alal. Am saxaaba yoo xam ne après bi yonent bi ubbee Makka la ñu tuub, ñoom dugg ci lislaam, jihaad, joxe seen alal. Yàlla mu ne ñaari kuréel yemuñu de, ñu njëkk ñoo gën fuuf ca Yàlla, waaye deuxième bi nag topp ca. Waaye mu ne Yàlla mu ne ñaari kuréel yëpp dig naa leen aljanna. Léegi nag nañ laaj ñun ak Mbàkke Sakho ci ban kuréel lañ bokk ci ñaari? Bokkuñ ci benn. Kon am ci ñun amul kenn ku Yàlla dig aljanna. Da ngay jaam rek rafet njort am yaakaar. Waaye ñii nag moom dañuy dund, Yàlla ne yéen ñii aljana ngeen jëm. Sëñ bi, ban daraja moo gën a rëy loolu? Koo xam yaa ngi dund, Yàlla jàkkaaroo yow mii aljana nga jëm, te Yàlla du dig loo ko xam ne du ko def. Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, ñëpp dig na aljanna. Yow yaa ngi dund, yow an la Yàlla dig yow? Nga ni kooku xam ne Yàlla jàkkaarloo nag moom, tagg ko tagg bii, dig ko aljanna, gënu la yow. Subhanallah. Mbokk yi, dellu si leen balaa moo trop tard. Ngeen xam ne waa ji ci kéeféer la jëm ak yéen, ci weddi Yàlla jëm ak yéen. La muy firee ay Alxuraan daraa ci tekkiwut loola. Kon dafa am programme am bu ko tax a jóg. Kon nag lii boo demee Suratul Hadid aaya 10 da nga ko fekk foofu la. Suñu Borom waxaat ni: allazina istajaabu lillahi wa li rasul min baadi ma asaabahum alxarx. Waa saxaaba yi nga xam ne nangul nañ Yàlla bi leen Yàlla woowaatee, mooy buñ jógee ci Uhud ba ñu gañee jullit ñi, gaañ ci ñu bari, balaa ñoo tekki jàjj yi rek, Yàlla joxaat leen ndigal ñu war a jihaad xare bu ñuy wax Xamra Asad. Balaa ñoo ak seen gaañu gaañu yooyu la saxaaba yi laxasuwaat, jógaat dem jihaad ji encore. Allahu akbar. Waxuñu gaañu nañu de, waxuñu sonn nañu de, waxuñu dañ ñoo gañe woon ci guerre bee, déedéet. Mooy Yàlla ne lillazina istajaabu lillahi wa rasul, ñi nga xam ne nangul nañ, wuyu nañ Yàlla ak yonantam, min baadi ma asaabahumul xarxu, gannaaw bi leen ay jam-jam laalee, lillazina ahsanu minhum wattaqaw ajrun azima. Ña def loola sa ñoom, Yàlla mën a pay gu rëy mi leen di xaar. Ndax ñun def ña Yàlla dig nañu ko ñun ñi? Kallaa, Yàlla digguñu ko. Yàlla ne allazina mooy ñi nga xam ni xaala lahumu nnaasa inna nnaasa xad jama'u lakum faxsawhum. Ba ñu jógee Uhud, mooy dañoo dajeek benn waay mu leen: "Ey yéen kat, dégg naa waa Màkka nee nañu ñu ngi laxasaayu ñëw fekk leen mën ne pour jekkali leen, pour jéem a tiital jullit ñi." Yàlla mu ne waxaalu xasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Ñoom li ñu ci def mooy xasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Dañoo tiit, dañoo ragal, dañoo dikk fi di yuuxu wala di wut wàllu? Déedéet, dañ ne xasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Yàlla doy nañu te Yàlla amul ku gën kuy wakkir lu ku dul Yàlla. Lu Yàlla wax: fanxalabu bi ni'mati min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu. Lu ñu mujj mooy dellu Madina ci xéewalu Yàlla, ngëneelam, dara lu bon laalu leen ci la ñu wax mujjul am. Wattaba'u ridwanallah, ñu topp nag ngërëmal Yàlla. Wallahu zul fadli azim, ndax Yàlla boroom ngëneel bu rëy la. Kon ñoom ngëneelu Yàlla lañ ci amee. Ndax ñun am nañ ngëneelu Yàlla? Anamu fan la ko Yàlla wax? Ku taxaw nga ne ñooñu gënu la, dangaa weddi borom bi. Kon wan leen Mbàkke Sakho dafa jóg uniquement pour sànk leen. Loolu boo demee ci Ali Imran aya 172 ba 174 da nga fekk foofu la muy lu wér. Kon ñu wan leen la waa ji la ko tax a jóg. Suñu borom wax ni ci saxaaba yi ba tey: laa yastawi xaa'iduuna min al muminina gayra uli darar. Ñi nga xam ne toog nañu demuñu jihaad ci jullit ñi yemuñu de. Waaye nag waxuma nag ñi nga xam ne dañoo am lorange ba demuñu. Wal mujahidina fi sabilillah, ak ñiy jihaad ci yoonu Yàlla, bi amwaalihim, seeni alal, wa anfusihim, ak seen bakkan. Yàlla mu ne faddala Allahu al mujahidina bi amwaalihim, man Yàlla maa gën a la ñuy jihaad ci seeni alal, wa anfusihim, ak seeni bakkan, alal xaa'idiina, seen ña nga xam ne demuñu jihaad, darajatan ak martaba ci Yàlla. Yàlla mu ne maa gën la ñi dem jihaad yi ci yoonu Yàlla, joxe seeni alal, joxe seeni bakkan, maa leen gën la ca kaw ña nga xam ne demuñu jihaad ay martaba yi kawe kawe. Saxaaba yi demuñu jihaad ci yoonu Yàlla, joxe seen alal, joxe suñu bakkan. Ñun ban jihaad lañ dem? Ana suñu bakkan ñu joxe? Ana suñu bakkan yi kii? Te Yàlla mu ne maa gën la ñooñu ci ñi demut, ñoo ko defut.
Te bi Yàlla wax lii, saxaaba yi doon wax ak ñi nga xam ne demuñu woon ci ñoom. Waa sàkkat ba ñun ñi nga xam ne jihaatuñu nag ñun, te Yàlla ma ne maa gënale ñooña ca kaw ña nga xam ne jihaatuñu. Ma Yàlla ne faddalallahu, Yàlla bu ne faddalallahu mujahidina bi amwalihim, maa gënale ñiy jihaat seeni alal, wa anfusihim, ak seeni bakkan, alal xaa'idi, si nga xam ne toog nañ demuñu jihaat, darajatan, martaba bu kawe kawe. Waaye Yàlla ne wa kullan waada allahu alhusna, ñaari kuréel saxaaba yëpp dig na la aljanna, ña dem ak ñi demul nga xam ne am nañ ngànt. Waaye nag wa faddala allahu almujahidina, maa gënale ña nga xam ne ñoo jihaat, alal xaa'idina, si ña nga xam ne jihaatuñu, ajran azima, pay gu rëy. Kon saxaaba yi jihaat, Yàlla ne maa leen gënale ca kaw ñu jihaatul. Yow Mbàkke Sakho jihaatoo nga ne gënuñu la, dangaa weddi alxuraanu karim. Pour wan ni waa ji alxuraan lay weddi ngir bëgg a saxal ay caaxaanam, muy lu doy waar. Alxuraan lay weddi na lii Yàllaa ko wax, maa gën a la ña jihaat ca saxaaba yi, ci ñi nga xam yi jihaatuñu. Yow jihaatoo, saxaaba yi jihaat ngay gënuñu la yow, te Yàlla ni maa gënale. Subhanallah, Yàlla ni maa gënale. Faddala allahu almujahidina ala alxaaidin, Yàlla mu ne maa gënale ña nga xam ne ñoo jihaat ca ña jihaatul. Yow nga ne déedéet, ñoom saxaaba yi jihaat, man jihaatuma, gënuñ ma. Ba pare nga ne waa ji alxuraan kese lay wax. Kon waaye dafa weddi alxuraanu karim. Kon boo demee surtout Nisaa yi aaya 95, da nga ko fekk foofu la, pour wan ne waa ji dafa weddi alxuraanu karim. Kon saxaaba yi ñoo gën ñeneen ñu dul ñoom. Loolu Yàllaa ko wax sa alxuraanu karim. Képp ko ne saxaaba yi gënuñ la, yow kaddu Yàlla nga weddi. Kon sa jubluwaay mooy suufeel yonent Yàlla Muhammad sallama, wan ni nekk gi saxaaba yi nekk ak moom, muy joxe ndigal, ay ordre ñuy jëfee, di julli ci ginnaam, di jihaad ànd ak moom, buñ ko bëggee attaqué ñu joxe seeni bakkan, seeni doole. Ngay loolu amul benn ngërëm bi ci nekk, pour wan ni mu jëm yonent bi amul solo. Kon jubluwaayam lii la. Yàlla wax sootu Anfaal aaya 114: wallazina amanu, ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, wa haajaru, ñu jihaad, ñu gàddaay. Léegi nañu xool wallazina amanu, ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla. Yow nee nga gëm nga Yàlla, ñun nee nañ gëm nañ Yàlla, waaye nag la ca topp mooy wa haajaru, ñu gàddaay. Ndax gàddaay nga? Gàddaay yoo, gàddaayu ma. Wa jaahadu, ñu jihaad. Ndax jihaad nga? Jihaatoo, jihaatuma. Ku jihaad? Kon saxaaba yi ñoo gëmoon Yàlla, ñoo gàddaay, ñoo jihaad. Yemuñ ca de. Yàlla ne wallazina fi sabilillah, ci yoonu Yàlla, wallazina aawaw, ñi nga xam ne ñoo fat, mooy waa Madina, ñi nga xam ne ñoo recevoir ñi gàddaay, ñoo dalal leen. Wallazina aawaw, ñi nga xam ñoo fat. Yemuñ ca de. Wa nasaru, ñu dimbale jullit ñi, dimbale rasulullahi, dimbale diine ji. Yàlla ma ne ulaayika, ñooñu, humul muminuuna xaqa, dëgg dëgg gëm Yàlla mooy ñooñu. Yàlla ma ne booy wut dëgg dëgg gëm Yàlla mooy ñooñu. Kon ñi Yàlla seedal dëgg dëgg ngëm Yàlla la Mbàkke Sakho ne gënuñu kenn. Kon waxu Yàlla la Mbàkke Sakho sofantal, la weddi. Ulaayika humul muminuuna xaqa, Yàlla mu ne dëgg dëgg ñi ñoo gëm Yàlla. Waaw, dëgg gëm Yàlla ak dëgg dëgg gëm Yàlla. Yow nga ni yow Yàlla seetloo dara, nga ne ñooñu gënuñ la. Kon da nga weddi waxu Yàlla, sofantal ko. Yemoon ca de. Yàlla mu ne lahum maxfiratun wa rizqun karim, ñooñ de am na njëggalu borom bi ak wërsëg wu rëy bu leen di xaar. Waa koo xam ne yaa ngi dund, Yàlla na jéggal daala sëñ, ban daraja moo gën a rëy lii? Yaa ngi dund, suñu borom la jéggal naa la. Allahu akbar. Kuñ ko waxoon fii tey musiba am ci ñun ñii, musiba commencé fëgg sa dënn. Waaye keroog ba Yàlla waxee loolu la saxaaba yi gën a ragal Yàlla, la ñu gën a ragal Yàlla. Moo tax saxaaba yi kenn yemul ak ñoom, kenn yemul ak ñoom, kenn. Ndax julli ci gaa yont bi, jihaad ànd ak moom, défendre yont bi rek, martaba gënu ko rëy ci diine. Yoo nga toog jamono joo xam sa kër ngay toog, toog sa kilim mu wër la, nga taal, toog naan sa lu sedd, toog sa canapé, toog naan gaa yi gënuñu ma. Subhanallah, yaa caaxaankat, yaa dajal. Suñu borom mu ne wa li kullin darajaatun mimma amilu, kenn ku ne say martaba mi ngi yem ci la nga liggéey. Waaye nag Yàlla moo ñu xamal ne saaba yi ñoo ëpp ñëpp martaba, kon ñoo gën ñëpp. Yàlla mu ne allazina amanu, mooy ñi nga xam ne gàddaay na ñoom saxaaba, gëm nañ Yàlla, wa haajaru, ñu gàddaay, wa jaahadu, ñu jihaad, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, bi amwaalihim, seeni alal, wa anfusihim, ak seeni bakkan.
A'zamu darajatan, ñoo ëpp daraja. Waaw, loolu leerul. Yàlla ma ne li kullin darajaatun wa li kullin darajaatun mimma amilu. Kenn ku ne yaa ngi tolloog sa daraja ca la nga jëf. Waaye Yàlla nee nag ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, gàddaay, jihaat ci yoonu Yàlla, seeni alal, seeni bakkan, ñoo ëpp daraja. Bu ñu gënu kon lu gën? Yàlla ne kenn ku ne sa daraja mi ngi tolloog la nga liggéey. Waaye nag Yàlla ne saxaaba yii nga xam ne ñoo def lii, mooy ñoo gëm Yàlla, teg ci gàddaay, teg ci jihaad, joxe sa seen bakkan, ñoo ëpp daraja. Yàlla mu ne a'zamu darajatan inda Allah, ca Yàlla ñoo ëpp daraja ci Yàlla, mooy ñoo ëpp martaba ci Yàlla. Wa ulaika humul faizuna, ñii ñooy ñu ñi nga xam ne ñoom réussir nañu, texe nañu. Allahu akbar. Kon lii la Yàlla seede sahabatu kiram. Boo demee ci Sourate Tawba aaya 30. Ndax man Mbàkke Sakho keneen Yàlla seedal na ko loolu? Kallaa, Yàlla seedal na ko loolu. Kon saxaaba yi am lii, aaya bi wàcc ñuy dégg, xam ne aaya bii ñun ñii lay waxal. Laa ilaha illallah. Sëñ bi, lii dafa leer. Yàlla seedal leen ko, nga taxaw nga ne ñooñu gënuñ la. Kon am na leen loo bëgg a jàngale. Moo tax Yàlla ni unzur kayfa faddalna baadahum ala baadin, xoolal na ma gënalee kenn ku ne ca kaw morom ma. Waaye nag wal axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Fii ci àdd, alaxira moo gën a rëy ngëneel nag. Ne leen Yàlla gënalee fii, alaxira mooy fuuf, mooy fuuf. Mooy moo tax Yàlla wax leen ñoom saxaaba yi ni leen jéggal naa leen. Laqad taaba allahu ala nabiyi wal muhajirina wal ansaar. Yàlla mu ne jéggal naa yonent bi, jéggal naa muhajiruna, jéggal naa waa ansaar, muy saxaaba yépp. Mu ne allazina taba'u fi saahatil usra, ndax ñoom ñoo topp yonent bi ci ba muy metti. La ilaha illallah, ci ba muy metti. Moo tax sànq ma wax leen, boo demee ci dëkk yi nga xam ni wàllu àdduna la, ñoom ña nga xam ne ñoo fekkee woon jamono ba ñuy xeex ngi indépendance ba am indépendance, ñooñu héros leen def, héros, héros national, ndax dañ ñoo fekkee woon ba ñuy xeex ko am liberté. Moo tax Yàlla ne saxaaba yii mooy allazina tabauhu fi saatil usra, ñooy ñi nga xam ne ñoo topp yonent bi ci jamono ba muy metti, ca metti metti ba. Ndax man ak Mbàkke Sakho kenn topp nañ ko jamono metti metti ba? Déedéet, ñu dañoo xëy rek juddu nekk ay jullit di julli, jàkka yaa ngi fii, ñu dem julli, di woor, dem xëy liggéey, di wàcc. Waaye nag ba ñuy fekk ba ñett dalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne dañ lay génne sa kër, rey la, rey sa njaboot, nangu sa alal, nga gàddaay, ñu fekk la, song la jihaat, ngay jihaat ak ñoom di xeex, ñuy rey ci yéen, rey ci di ngay rey ci ñoom ba lislaam taxaw. Ñooñu boo nee benn ngëneel amuñu ko, da nga di saay-saay bu bon te yées, te am leen loo bëgg a jàngale. Waaye xam nga ne ñooñu ñoo gën ñeneen ñu dul ñoom. Loolu mooy lu wér. Moo tax ci point boobu, aaya bi ñu koy tëjee ci point boobu bi Yàlla di wax ci suratul Ahzab aaya 22 ba 27, mu ne walamma raa al muminuuna al ahzaba, ca xaswatu Ahzab bi nga xam ni jullit ñi gis nañ kuréel yi, coalition yi, dañ ne xaalu haza ma waadana allahu wa rasul, lii de mooy li ñu Yàlla diggoon ak yonantam, wa sadaqa allahu wa rasul, Yàlla ak yonantam wax nañ dëgg. Yàlla mu ne wa ma zaadahum illa imanan wa taslima. Kuréel li, coalition bi bari gaayee seeni armée, seeni doole, dollewul saxaaba yi lu dul ngëm Yàlla ak gën a nangul borom bi subhanahu wa taala. Mu ne Yàlla ne min al muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Ci ñoom jullit ñii de am na si ñoo xam ni ñoom saxaaba yi dëggal nañ la ñu waxoon ak suñu ba seen borom ba ñu tub dugg ci lislaam. Waaw, fa minhum man xada nahba, am na koo xam ni pare na ba dem na, génn àdduna, matal na ko. Wa minhum man yantazir, am na koo xam mi ngi dund ba léegi, deewagul ci saxaaba yi. Waaye nag wa ma baddalu tabdila, changé wu ñu leen la ñu waxoon ak borom bi, lépp ñu nga ca. Kon ñii la Yàlla si leen lii ngay taxaw ju dund. Yàlla xamal na ni yéen ñii kat la ngeen defewoon nag borom bi subhaanahu wa taala, défendre diine ji, défendre l'islam bi, joxe seen alal, joxe seeni bakkan, joxe seeni njaboot ak lépp loo leen am, yéen a nga ci. Am na si ñeen ñoo xam ne rey nañ ci yenn guerre yi wala dee nañ naturel, waaye am na si yéen ñoo xam ne ñu ngi dund ba léegi, ñu xam ne ñii ñu Yàlla waxal, waaye Yàlla mën a changé woo leen ci virgule la ngeen waxoon ba léegi yéen a nga ci. Kii nga taxaw nga ne gënu la, yow lan la Yàlla seede yow Macky Sakho, lan la ma Yàlla seede man mi dara. Ñun lépp lu ñu dox yaakaar lañu, yaakaar dong, yaakaar. Saxaaba yi nag moom Yàlla leen wax carrément ni nangam bii defal na Yàlla du waxantu. Yow koo xam ne yaakaar lay dunde, Nga bëgg koo tëkkale koo xam ne lu assuré la taxaw, loo xam ne Yàlla ko wax, nga ne ñoo yem. Yaa weddi Yàlla, yaa weddi Yàlla yow. Kon Cheikh Moustapha, premier point baa ngoog, incha Allah ñu ñëw ci deuxième vidéo bi, ñu leeral tooxi doonam, incha Allah.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf Moussa Ba. Yàlla suñu borom yàlla na la sàmm bu baax a baax, defal ko sa misaanu xasanaat. Waaw, vraiment saabu kiram ñi nga xamante ni dañ doon jàkkaarloog seeni membre de famille, seeni baay, seeni nijaay, seeni mag, seeni rakk, di jàkkaarloog ñoom, di xeex ak ñoom. Kii di faatu tey jii, bu subaa kële faatu. Ku bëgg a taxaw bëgg wax ni ñooñu noonu gënuñu ci lislaam, kooku lislaam ci boppam lay attaqué. Bisimilah, ñu ñëw ci deuxième vidéo bi.
57 ba 61 mooy inna alladina hum min xashyati rabbihim mushfiquun, walladina hum bi ayati rabbihim yuminuun, walladina hum bi rabbihim la yushrikuun, walladina yuutuuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim rajiun, ulaika yusaari'uuna fi lxayrati wa hum laha saabiquun. Aaya yooyu la. Mooy yooyu nag ci ngay xam ñi jiitu ñooy ñan. Wallaay doon wax naan su Yàlla waxee wassaabiquuna al awwaluuna min al muhajirin wal ansar, loolu assaabiquun yi ci lii lay dellu. Yàlla da koo définir. Su waxee al awwaluun, loolu ordre d'arrivée la, mooy ni ñu ñëwee. Walladina tabauhum nekkul ñu topp ñooñu, waaye al awwaluun alladina tabauhum, ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu ak ñi topp ca ñoom bi ihsaanin, ci rafetal. Waaye nekkul dañ leen a topp ñoom, déedéet, mais ci ordre d'arrivée bi la Yàlla di wax. Loolu c'est très clair. Su dem seetaan débat yi ma doon def ak gars yooyu en 2022, débat bi da nga ci bi ñu doon def, bi ñu mujjee woon def 2022, novembre 2022, di nga ko ca fekk quoi. Ça veut dire que charia mooy li nga xam ne, macha Allah, mooy li Yàlla yoonal, mooy li Yàlla légiféré, mooy li ala shariatin min al amri.
Mais kii moo ñime Yàlla dëgg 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 dëgg. Wallahi kii Oustaz Ba ni muy jaay ay daf maa métti. Waaw, ñu bàyyi la nga ñëw comme ça man.
Doy waar. Xam nga, wallahi ci man kii ba tey bu ko gaa yi di déglu jàpp ni waxatu dëgg la ñuy déglu. Man daf may yéem, daf may yéem. Xoolal ba mu bëggee weddi la Yàlla wax saxaaba yi, xool aay ba mu jël ñaari bokku daara daara la boole.
Ñime Yàlla.
Yàlla di wax fii jullit ñi nga xam ne dañuy njëkkalante ci lu baax.
Vraiment.
Inna allazina hum min xasiyati rabbihim yuminuun wallazina hum bi rabbihim la yushrikuun. Yàlla mu ne ñi nga xam ne ñoom kat dañoo gëm seeni borom, ragal ko, ak ñi nga xam ni duñu bokkaale Yàlla, la yushrikuun bi rabbihim, ba aaya yi jeex. Yaa ba Yàlla yi jeexal mu ne ulaayika wa fi xulubihim yusaari'uuna fil xayraat wa hum saabiquun. Ñooñ ñooy ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu. Yàlla dafa wax critères yi nga xam ni jullit bi ragal Yàlla di ko def, gëm Yàlla di ko def, du bokkaale Yàlla, di dellu ci borom bi subhanahu wa taala, di xalaat borom bi, di tiit, di tuub ci borom bi subhanahu wa taala, di ko gëm, la ko Yàllay jox mu koy joxe, te xolam di tiit ndax Yàlla nangul na ko déet, di njëkkante ci yiw. Yàlla mën a ñoo ñu jiitu, hum lahaa saabiquun, ñoo ñu jiitu. Léegi nag mu ne loolu la Yàlla namm ci wa saabiquuna al awwaluuna min al muhaajiriin wal ansaar. Muy ñaari wax yoo xam ne wax yu bokkul la, pour wan ne waa ji dafa am beneen jubluwaay. Wa saabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar, wa saabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar. Yàlla waxul ñi nga xam ne ñoon njëkkante lu baax, déet, ñi nga xam ñoo jiitu woon gàddaay ak waa ansaar, jiitu woon ngëm Yàlla, ñi nga xam ñoo jiitu woon ngëm Yàlla, gàddaay ci waa muhaajir, waa ansaar. Waxul ñi doon jiitu njëkkalante, déedéet. Kon ñaari wax yi bokkul la wax. Fee Yàlla fa wax ne jaamu Yàlla bi njëkkalante ci yiw, ci def lu baax, di jiitu ca na muy njëkkante lay njëkkalante kay moroomam lay njëkk. Waaye fii Yàlla fa ni wa saabiquuna al awwaluun, ñi nga xam ñoo jiitu woon ci lu njëkk ña, mooy ñan? Mu neel muhaajir wa ansaar, ñi nga xam ñoo jiitu woon ci gàddaay ga, jiitu woon ci ngëm Yàlla, ñoom la Yàlla wax. Waaye waxul njëkkal jiitu si njëkkante tiyaaba, déedéet. Mooy Yàlla ne wallazina tabauhum bi ihsaan, ak képp koo xam ne topp nga ñoom lañ doon def ci rafetal. Moom mu jël aay bee firé ko ña nga xam ne dañuy njëkkante ci lu baax, ndax dafay jël ñaari baat yu nuroo rek, mu jël aay bee firé ko ni li ñee la Yàlla wax. Subhanallah, pour rek jéem a wàññi martaba sahabatul kiram. Kon fee Yàlla bu muy wax Hum laha saabiquun mooy ñi nga xam ne dañuy ragal Yàlla, di njëkk leen di ci la Yàlla, ci ragal Yàlla, ci loolu la ñuy jiitoo. Fii nag Yàlla wax kuréel boo xam ne ñooy muhaajiruun awalu njëkk, ñi xam ñoo jiitu woon ci gàddaay gi, ak waa ansar yu jiitu woon ci waa ansar. Ñooñu Yàlla wax wa saabiquuna al awaluun, ñi nga xam ñoo jiitu woon ci ñu njëkk ña mooy ñan? Minal muhaajir, ci ñi xam ñoo gàddaay woon, wal ansaar, ak waa ansaar. Waxul jiitu ci njëkkante yiw de, jiitu ci gëm Yàlla, jiitu ci jihaad, jiitu ci jàppale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wallazina tabauhum bi ihsaan, ak ñi nga xam ne ñoo topp ñooñu ci rafetal. Yàlla mu ne radiyallahu anhum wa radu anhu, ñoom gërëm nañ borom bi subhanahu wa taala. Léegi moom mu ne wallazina tabauhum tekkiwul ñi topp saxaaba yi ci lañ doxale woon, mooy non, mooy ñi nga xam bi saxaaba yi jógee ñoo ci ñoo ñëwaat. Loolu ban langue arabe la? Pour woon ne waa ji ni mu leen di fowee, waa ji ni mu leen di naxee moo jéggi dayoo. Arab bi wax mukk ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw ñii ci lim wala ci doxali ci ñëwin, mu ne wallazina tabauhum. Loolu subhanallah, déedéet, déedéet. Yàlla bu muy wax ñi nga xam ne ñëw nañ gannaaw saxaaba yi, te wax jooju jubluwu ca roy, dafa ni wallazina jaa'u min ba'dihim yaqulu rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Ñi nga xam ne ñëw nañ ci ginnaaw saxaaba yi naan sama borom jéggal ma, jéggal dañu jéggal te jéggal képp koo xam ne mooy njiitu ci gëm Yàlla, jaa'u min ba'dihim. Waaye Yàlla ba muy wax loo xam ne topp la goo xam ni nañu doxalee nga doxalee ko, wallazina tabauhum, ittibaa la wax. Ittibaa nekkul topp ni nga ko wax ne catégorie, tekkul loolu. Ñii ñoo après ñuy topp ci déet, kenn wax loolu, loolu du arab. Kon lii moom moo ko ràbb, xool lii, xool xool nu mu ko war a firee pour rek ngëneel gi Yàlla defal saxaaba yi ñu war leen roy, mu effacé loolu. Kon fekkee da nga ni wallazina tabauhum, topp googu mooy ñi nga xam ni ñëw nañu topp ci ginnaaw saxaaba yi, noonu la kon bismillah. Kon Yàlla nee na allazina yattabi'una rasula annabil ummi, yattabi'una ittibaa. Kon ñi nga xam ne dañuy topp yonent boobu nga xam ne nabi ummi la, kon waxul ñu topp yonent bi de, kon mooy ñi nga xam ne ñëw nañ ci ginnaaw yonent bi. Bismillah. Kon mooy ñi nga xam ne kon ñëw nañ ci ginnaaw yonent bi kon, mais waxul ñu topp yonent bi ci ay doxalinam. Wan ni yow firi di ngay firi nam lay dugalee ci kàmb. Boo demee surtout Araf aaya 157, Yàlla wax ne laqad taaba allahu ala nabii wal muhajiri wal ansar wallazina tabauhu fi saati al usra. Yàlla jéggal na yonent bi ak muhajir waa ansar, mooy ñi nga xam ne topp nañ ko ci jamonoy jafeñ-jafeñ. Mooy kon ñi nga xam ni après yonent bi lañ ñëw topp après yonent bi, mais pas jëf li yonent bi jëfal te topp ndigalam. Kon boo nee wallazina tabauhu, bu fekkee da ngay mooy topp yonent bi, nga ni sahabatu kiram, Yàlla mu ne wallazina tabauhum, nga ne doona mooy ñi nga xam ne ñoo seen ginnaaw. Kon loolu mooy wax ni yow sa bànneex bakkan lay firee. Kon boo nee wallazina tabauhum tekkiwul topp saxaaba yi seeni doxalin, nañu gëmee woon Yàlla, nañ jaaree woon, nañu gëmee woon Yàlla, nañu gëmee jàppaloon diine ji, yoon ba ñu jaaroon, nañ doon jullee, nañ doon wooree, nañ ko gëmee woon, du noo yoon boobu la ñu war a jaar, tekkiwul loolu. Kon da ngay naan wallazina tabauhu fi saatil usra, kon boobaa da ngaan kon nekkul ñi nga xam ne topp na yonent bi, waaye moo ñi xam ñoo ci ginnaaw yonent bi la. Kon li ma wax ni ci xel nga demee. Kon Yàlla bu ne ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, topp leen la ma wàccee bay seen borom. Kon Yàlla waxul ngeen topp alxuraan de, dafa ne kon rek alxuraan bu wàccee ñi ngi topp ci ginnaaw alxuraan mooy ñi nga xam ni après alxuraan lañ judd. Waaye doo ñëw ittabi'u ma unzila ngay ma Yàlla nañ topp alxuraan, waaye Yàlla ne wallazina taba'uhum ngay noonu tekkiwul topp yoon bi saxaaba yi jaaroon, saxaaba yi jaar, waaye noonu mooy ñëw ci ginnaaw saxaaba yi. Kon li ma wax ni yow sa xel ngay firi ak sa bànneex bakkan. Kon yeewu leen ci waa ji, ngeen xam fan la waa ji bëgg a jëm ak yéen. Waaw, kon nag Yàlla ba mu bëggee jàngale mu leer wan ni ña nga xam ne ñoo ñëw gannaaw saxaaba yi, la leen war seen diggante saxaaba yi ci wàllu ñaanal leen, utilisé wuwul allazina tabauhum, déet, wallazina jaa'u min ba'dihim la Yàlla wax, jaa'u min ba'dihim. Waaye mbàkk sax li nga fi du arab kenn xam, kon yaa ko ràbb sa xel jox ko gaay. Su ko defee gaay yi nii waa ji alxuraan kese lay wax, pour wan leen waa ji lépp lu mën a weñ ci aaya Yàlla yi firee ko nu mu ko neexee pour mën a détourner gëm-gëmu doomu aadama yi na ko def. Waaye boo nee wallazina tabauhum Moom mooy tekki ñi nga xam ne ñoo ñëw après saxaaba yi, topp ci saxaaba yi, mais tekkiwul ñi nga xam ne topp na yoon bi saxaaba yi jaaroon. Subhanallah. Léegi nag boobaa kon Yàlla wax ni wallazina tabauhu fi saati usra, kon damay waxal ni nekkul ñi nga xam ne dañoo topp yonent bi, waaye dañoo ñëw gannaaw yonent bi. Bismillah, doo ko firee noonu. Kon yi suñu Borom subhanahu wa taala ba muy jàngale ñi nga xam ne ñoo ñëw gannaaw saxaabatul kiram pour ñaanal leen, waxul cadre topp, dafa ne wallazina jaa'u min baadihim, ñi nga xam ne ñoo ñëw gannaaw saxaaba yi, yaquluun, ñu wax rabbana ixfir lana, nag ñu jéggal, wala ixwanna allazina sabaxuna bil iman, ci ak suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy jiitu ci gëm Yàlla, wala tajal fi xulubina xillan lillazina amanu, Yàlla bu def suñu xol bi benn mbañal ci ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla. Kon ñi nga xam ne ñëw nañ ci ginnaaw saxaaba yi, kon képp ku ñëw gannaaw saxaaba yi, ñaan gi mi ngi lay xaar. Kon ñaan bi day weddi sax Mbàkke Saaxo wax ji wax ni ku génn àdduna Yàlla xool fenn nañu ko ñaanal. Kon képp ku ñëw gannaaw saxaaba yi, ndax gi nga saxaaba yi te Yàlla na ngi leen ñaanal. Kon bu fekkee ni ñaan gi Yàlla du ko nangu, kon da nga Yàlla dégg la fo ndax dégg loo xam du ko nangu. Kon Yàlla moo ni wallazina jaa'u min baadihim, ñi nga xam ne ñëw nañ gannaaw saxaaba yi ba ilaa yawmil qiyaama, ku ñëw gannaaw saxaaba yi nga ñëw. Yàlla ma ne ñooñ nañ wax rabbana, yu suñu Borom, ixfir lanaa, nag ñu jéggal, wala ixwaanna allazina sabaxuuna bil iman, ak suñu mbokk yoo xam ñoo jiitu ci gëm Yàlla. Kon képp ku la jiitu ci gëm Yàlla ba ci yegg ci saxaaba kiram, Yàlla laa digal boo ñëwee nga ñaanal ko. Kon dund na wala dundul nga ñaanal ko. Kon boo nee Yàlla digal ñu ñaanal ko faatu, aay bi weddi nga ko. Te boo demee suratul Hasr aaya 10 ma nga ca. Moo tax yonent ba muy wax maas, nga xam ni Mbàkke Saaxo waxul langue arab, dafa ne xayru xuruuni xarni, dafay summa allazina yalunahum, summa allazina yalunahum. Waaw, waaye waxul wallazina tabauhum, déedéet, summa allazina yalunahum. Kon Mbàkke Saaxo, demal nga jàngi. Wallazina tabauhum la muy tekki mooy ñii danga leen a topp ci doxalin, da ngay na topp ci doxalin. Wallazina tabauhum moo tax Yàlla ne bi ihsaan, Yàlla ne bi ihsaan, ki rafetal mooy nañu rafetaloo mbir ma. Waaye bu dee topp yoo rek fii lu ci ihsaan di wuti. Kon wallazina tabauhum bi ihsaan mooy Yàlla na saxaaba yi ngëmee woon ba Yàlla seedeel leen ngëm Yàlla googu la, seen ragal Yàlla, te ñii ñoo ñu gëm Yàlla dëgg dëgg gëm Yàlla. Yàlla mu ne képp ko ñëw ci ginnaaw doxal doxalin boobu na saxaaba yi jaaroon nga jaar sa dañu gëmee woon Yàlla nga gëmee ko Yàlla, dañ doon pratiquer nga pratiquer ko noonu, Yàlla gërëm la. Te nañ ko rafetale woon. Kon loolu mooy lu wér. Kon yonte ba muy wax maas par maas, waxul wallazina tabauhum, déedéet. Xayru xuruuni xarni wallazina tabauhum wallazina tabauhum, loolu mooy lan? Déet. Xayru xuruuni xarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum la wax. Ñooy topp, ñooy toppaat. Nga xam ne kon kooku par génération génération lay wax. Kon li nga wax Mbàkke sax du arab. Lii wan may wan ni rek waa ji mu ngi leen di sànq, awal leen yoon bi jëm jahannama, wallahi taxaw te xamoo leen ko. Yàlla bu may wax ne yaa ayyuha allazina amanu xaatilu allazina yalunakum min al kuffar, xaatilu allazina yalunakum, xeex leen ak ñi nga xam ñoo leen gën a jege ci yéeféer yi. Yaluun, waxal xaatilu allazina ittaba'ukum min al kuffar, déedéet, yalunakum la Yàlla wax. Yàlla ne yaa ayyuha allazina amanu laa tuxaddimu bayna yaday Allahi wa rasul wattaqullaha inna Allaha samiun alim. Lii la Yàlla waxoon sahabatul kiram ak ñun ñii ñëpp, mooy yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, bu leen jiitu Yàlla ak yonentam. La ma bëgg jiitu Yàlla ak yonentam mooy boo waree julli da ngay dem nga xool nan la yonent bi jullee, nga jullee noonu. Boo ko deful rek jëm jël sa téere xool sa bopp, mooy jiitu nga Yàlla ko yonentam, ndax loolu Yàlla waxul doxalee ko noonu. Booy koor noonu, booy asaka noonu, booy aji Màkka noonu. Léegi saxaaba yi nga xam ne ñoom lañu Yàlla sant ñu topp yoon bi ñu toppoon ñoom, te nañ ko rafetale, ñu rafetale noonu. Ndax saxaaba yi ñoom aay da doon wàcc rek ñu jël aay bi dugg seen ruq, ku nekk weer sa ruq, xool noo tënkee pour jaamu Yàlla, pour julli, wala noo tënkee pour woor, wala pour asaka, wala pour aji Màkka. Déedéet, ñoom dañ doon topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo Yàlla ne wa aqimu salaa wa atu zaka wa atiu rasula laallakum turhamun.
Taxawal leen julli, joxe asaka, topp la yonent bi mu jàngal leen ko. Saxaaba yi ñoom yonent bi leen topp. Moo tax même buñ masaan nekk ci moment guerre, Yàlla dara wax ni boo leen nekkee ci moment guerre, xaaj leen mbooloo mi, am mbooloo bu taxaw ànd ak yonent bi julli, yonent bi jiite leen. Bu ñu jullee pare dem beneen mbooloo bi ñëw, yonent bi jiite leen. Kon ñoom ba ci moment guerre sax ñoom julluñ seen bopp, yonent bi lañuy topp bu jiite leen. Kon ñoom saxaaba yi amul kenn ku jël alxuraan dem sa ruq xool nooy jaamu Yàlla, composé ay aay nii ngay jullee. Kon ñoom yonent bi lañ doon xool, topp ci ginnaawam, bu jullee ñu julli, ñu xam ni la ñuy jullee. Te Yàlla kat moo ni fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Ñun suñu gëmee kem ni saxaaba yi gëmee woon, teg nañ ci njub kem ni saxaaba yi gëmoon. Kon saxaaba yi ni ñu gëmee woon mooy ñoom bu julli masaan jot day ñëw ci ginnaaw yonent bi, yonent bi jiite leen. Kon ñoom yonent bi moo leen jàngal ni ñuy jullee. Waaye yow bu fekkee da nga ni da ngay topp li Yàlla wax alxuraanu karim, te Yàlla digal la ni soo gëmee kem li saxaaba yi gëmoon teg ko ci njub, te saxaaba yi ñoom bañ daan julli daawuñ jël ay alxuraan composé composé nii la ñuy jullee, dañ doon xool ne doon jullee ñu jullee noonu. Yow nga jël alxuraan dugg sa ruq composé ay nii la ñuy jullee, mooy wuute nga ak alxuraanu karim, wuute nga ak li Yàlla wax, wuute nga Yàlla wax, wuute nga ak li Yàlla wax. Loolu mooy li wér, wuute nga ak li Yàlla wax. Kon pas-pas bu coraniste mooy pas-pas boo xam ne dafa wuute ak alxuraanu karim bare di woote woo alxuraanu karim. Saxaaba yi ba nga xamee ni war nanu aji Makka wala dem joxe umra, ndax ku ci nekk da ngaa jël ay alxuraan composé ko rek takk sa fas rek dem ni maa ngi umra ji wala maa ngi aji ji. Déedéet, dañoo xaar ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ni laqad sadaqa allahu rasulahu ruya bil haqqi la tadxulunna al masjid al harami in saa allahu aminin. Yàlla dëggal na yonent bi gént gi mu ko wanoon ne di ngeen dugg masjidu haram mooy Makkatal Mukarram, joxe seeni jaamu Yàlla googule ànd ci kóolute ak dal. Ba yonent bi ne saxaaba yi jóg leen, na saxaaba yi jóg ñu ànd ak moom. Ah kay, ñoo jóg ànd ak moom. Kon dañoo jóg ànd ak moom, ànd ak yonent bi. Yonent bi dem tawaaf, ñu xam ne nii la waree Kaaba gi ñaata yoon la, daw Safa ak Marwa, ñu xam ne ñaata yoon la. Yonent bi jóge fa dem Arafa, ñu xam ne lam fa def, lam fa wax, ñaata la fa diire. Jóge fa dem Muzdalifa muy mas'ali haram, ñu xam ñaata la fa diire, ñu xam ko. Jóge fa dem Muna, ñu xam lu ñu fa def ba nu muy jeexalee ajam. Saxaaba yi tuna jàngal nit ñi ne yonent bi kat ba ma demee bërëb sàngam nii la fa def, nii la fa def, nii la fa def. Kon Yàlla moo leen jàngal ni laa tuxaddimu bayna yaday illahi wa rasul, bu leen jiitu Yàlla ko yonentam, ñu topp ci ginnaaw yonent bi, lu mu def ñu defee noona. Yàlla ñu ne ñun nag fekkee bëgg nañu am ngëneelu Yàlla ak jaamu Yàlla góor, nañ topp yoon gi saxaaba yi jaaroon. Wallazina tabauhum bi ihsan, ñi nga xam ne topp nañ yoon bi saxaaba yi jaaroon te nañ rafetaloon, ànd ak yonent bi di ko déglu rek moom, di ko fuglu, lu mu def ñu def noona. Yow ngay déedéet, def ma loolu, man maay jël ka téere bi composé sama bopp, xool na laa koy déggee, na laa koy jaamu Yàlla, man tegu naa fi njub. Yàlla moo ni borom xel lay waxal. Bo Yàlla bu nee borom xel yi lay waxal ci biir alxuraan boobu, Yàlla moo la digal nga topp ñee. Yàlla mooy set set da nga ne setantal alxuraanu karim, waaye ci biir setantal boo fa yeggee di nga yegg aay bi Yàlla ni kat doxale na ko saxaaba yi doxale woon. Kon boo ko bàyyee mooy setantal alxuraanu karim, kon da nga mooy setantal ba. Kon da ngay setantal lii tëb lii. Kon ci biir setantal bi ngay setantal alxuraanu karim, Yàlla moo la ci digal ni kat boo gëmee kem ni ko saxaaba yi gëmoon, te xam nga saxaaba yi ni ko gëmoon, Yàlla mooy la ñoom dañ doon topp ci ginnaaw yonent bi, lu mu def ñu def ko. Yàlla moo ni boo toppee saxaaba yi ci nañ ko rafetal woon, rafetal ga mooy ñoom jiitu Yàlla ak yonentam. Lu mu ne nii ñoo nii la, lu du noonu. Yow nga ni da nga gëm alxuraanu karim ak ni ko Yàlla waxee pare, yow nga dem xoolal sa bopp yow. Kon Yàlla bu ñu digalee ñu topp njàngale saxaabatul kiram, yoon bi ñu jaaroo njàngale yonent bi, ko Yàlla ñu ko digal pare fexe ba njàngale moomu sànku bu doomu aadama duñ ci mën a jot. Déedéet. Kon da nga ne Yàlla moo ñu digal loo xam ne lu impossible la, loolu mënta ne. Kon foog ñu xam loolu bu baax a baax a baax a baax a baax. Léegi nag ñu dugg ci dernière étape bi nga xam ne ci ñu dugg, mooy liggéey bi nga xam ne saxaaba yi def nañ ko ba tey jii ñun ñu amee leen njukkal boobu Yàlla wax ni wallazina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina allazina sabaquna bil iman. Yàlla ñu jéggal ak suñu mbokk yi nga xam ne ñu jiitu ci ngëm Yàlla. Kon Yàlla ne ñun li ñu waral ak ñooñu mooy ñaanal leen, ndax kat ñoo téye mbir ma ca ba muy metti, te ba muy tàng, te ba muy tar, jox seen bakkan seen alal ba tey nga mën cee jot ci jàmm sànni jaamu Yàlla. Kon ñooñu lay war mooy ñaanal leen, waaye toog fi naan gënuñu ma. Ko wax yaa weddi Yàlla, ko wax yaa tuuti, yaa xeebu. Ñaan ñi ànd ak yow gëm la ñoo xeebu te bëggul xeebu. Subhanallah. Kon Saxaaba yi bokk na ci liggéey bi rëy bi nga xam ni def nañ ko après yonent bi, mooy dajale alxuraanu karim. Dajale alxuraanu karim ba tey nga mën koo téye ni lii kaamil la. Liggéey bu rëy ba ko moo ko def? Saxaabatul kiram. Damay dégg nag moom Mbàkke Saaxo ci tapaleem mu ne Yàlla ko wàccee, Yàlla ko dajale, du saxaabatul kiram. Mu ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom moo dajale alxuraan. Alxuraan yonent bi ko woon jàng ci ay fuuy, ndax Yàlla moo ne rasulu min Allahi yatlu suhufan mutahhara. Gis nga point yii lay jël di ko lëntalee xelu gaa yi. Moo tax ñu ne alxuraan kenn du ko dégg ci dëbbal dëbbal yi, ndax alxuraan bi ko Jibril di indi da ko indi ci ay fuuy? Kalla, Yàlla ko wax: nazala bihi ruhul amin ala xalbika li takuna min al munzirin. Yàlla ko mën a ko wàccee mooy Jibril. Fan la ko wàccee? Ala xalbika, soxol. Kon du ay fooy. Kon Jibril la ko jàngal yonent bi, yonent bi jàng ko, mu dugg ci xolam, génnatul, daal di ko mokkal. Kon alxuraan ay kàddu la yonent bi recevoir, mais pas ay fooy. Loolu mu leer nañ. Boo demee surtout Shu'ara aaya 197, da nga ko fekk foofu la. Suñu borom wax ni: xul man kaana aduwan li Jibril, waxal ne képp koo xam ne noonu Jibril la, fa innahu nazzalahu ala xalbika bi iznillah. Moom Jibril moo wàccee alxuraan bi sa xol. Kon du ay fooy, da ko wàccee ci xolam, mais pas ay fooy. Kon loolu leer na. Boo demee ci Baqara aya 97, da nga fekk foofu la. Lii Mbàkke Sakho wax, yéefar yi ñoo ko doon demandé. Kon bu ñu ko gisoon duñ ko demandé. Yéefar yi ñoo demandé woon Yàlla wàccee téere ay fooy. Pourquoi ay kàddu kese da wàccee fooy bu ñu mën a gis? Wa qaala allazina kafaru lawla unzila alayhi quran jumlatan wahidatan. Ndax wàcce wuñu benn téere benn yoon rek, téere bu ñu téere baa ngi. Yàlla ni kazalika nusabbitu bihi fuadaka wa rattalnaahu tartila. Maa ko wàccee noonu ngir mën koo dëgëralee sa xol, ñu koy jàng njàng moo xam ne njàng mucc ayib la. Ba dem surtout Furqaan aaya 32, da nga fekk foofu la. Moo tax Yàlla leen, Yàlla tontu leen ni ne walaw nazzalna alayka kitaaban fi qirtaasin, su ma wàccee woon téere boo xam ne dama ko wàccee ay fooy, su ma ko wàccee woon, kon wàccee woo ko noonu. Walaw nazzalna, su ma wàccee woon, alayka ci yow, kitaaban, alayka ci yow, kitaaban, téere boo xam ne fii qirtaasin, ci ay fooy la ne, falamassuuhu bi aydihim, bañ teg seen loxo, xam ne daj nañ fooy yi, la xaala allazina kafaru in haza illa sihrun mubin. Da nga dégg ñi wedd Yàlla li njabar la. Kon ndegem kon Yàlla wan na ni alxuraan wàccu say fooy. Yàlla su ma ko defoon ba ñoom ñu teg seen loxo ci fooy yi, dañ liy njabar la. Kon déjà lii may wan ni Mbàkke Sakho leneen li firi la alxuraan jubul. Kon sahabatul kiram ñoo ko dajale. Alxuraan muy wàcc yonent bi, doon wàcc yonent bi ci ay kàddu. Ba léeg-léeg Jibril bi wax, yonent bi di profité di wax, Yàlla ni ko déedéet, laa tuharrik bihi lisaanaka li taajala bi, bul yëgal sa làmmiñ di wax ngir yàkkamti. Inna alayna jam'ahu wa qur'aana, man Yàlla maa koy dajale sa dënn ba dara du échappé, maa la koy jàngal. Fa iza xara'naahu, bu ko Jibril jàng, fattabi qur'aanahu, na nga toog buy wax nga wax, bu waxee nga wax. Summa inna alayna bayaana, après Jibril maa lay leeralal nag lépp liñ ci war a xam. Loolu boo demee surtout Xiyaama aaya dina di ko fekk foofu la. Kon nag Yàlla bu ne wa rasulu min Allahi yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun xayyima. Waaw, Yàlla mu ne yonent boo xam ne day jàng ay fooy yu tedd yu sell. Lan la Yàlla nam ci téere fooy boobu la? Lawhul mahfuz. Lawhul mahfuz mooy livre boobu nga xam ne bind nañ ci lépp lu war a am. Yàlla mu ne faman saa zakarahu fi suufin mukarramatin marfuatin mutaharatin bi aydi safaratin kiramin barara. Boo demee ci alxuraan da nga fekk foofu Yàlla ni képp koo xam ne neex na ko, zakarahu, na ca waaro. Alxuraan boobu la fii suufin mukarrama, dafa nekk ci ay fooy yu tedd, marfuatin yu yëkkati ko daraja, mutaharatin yu laab, bi aydi safaratin, ci ay loxoy malaaka yi nga xam ne Yàlla yebal foofu la, aydi safara, kiraamin barara, ñuy malaaka yu tedd yoo xam yu dégg ndigal la.
Kon téere boobu Yàlla wax ni lawhul mahfuz la. Mu Yàlla ni bal huwa qur'anun majidun fi lawhin mahfuz. Lii kat alxuraan bu tedd la, nekk ci téere wala àlluwe boo xam ne ñu ko sàmm. Lu waral léeg-léeg Yàlla wax àlluwe, wax ay fooy, wax ay téere? Kon suñu Borom mooy waxee terme yooyu la. Loolu bari na ci alxuraanu karim, Yàlla di ko utiliser. Yàlla day wax ni Moussa maa ko joxoon Tawraat, musaddiqan limaa bayna yadayhi mina Tawraat. Moom Isa Maryam daa ñëw ngir dëggal lim fekk ci Tawraat. Waaye nag Yàlla wax na Moussa, Yàlla jox na ko suxuf, inna haza la fi suhufil ula, suhufi Ibrahima wa Moussa. Dafay Tawraat la wax, fii mu ne suhuf Ibrahima wa Moussa. Kon suxuf te même Tawraat ba tey. Yàlla waxaat wa alqa al alwaaxa wa axaza bi rasi axiihi. Moussa sànni àlluwe ya, daal di jàpp bopp frère ba muy Haaruna, te même àlluwe yooyu Tawraat la. Kon Yàlla wax na Tawraat, wax na suxuf, wax na alwaax muy àlluwe, te lépp Tawraat la ci namm. Lam ca namm mooy téere ba tey. Kon léeg-léeg Yàlla wax ni yonent boo xam ne jàng ay fooy yu tedd, léeg-léeg mu ne àlluwe bu ñu sàmm, léeg-léeg Yàlla ni ma nga ci téere boobu la, fekk lam ca namm mooy benn mbir ma rek. Kon suñu Borom mooy waxee noonu. Kon sahabatu kiram, liggéey bi nga xam ni def nañ ko, liggéey bu rëy boobu la, muy dajale alquranul karim ba ñun ñi mën cee jot tey jii. Ndax yonent ba muy alxuraan di wàcc, dañ ko doon bind ci ay yax, ay xeer, ay bant ak ay xob yu defar, nga xam ni du luñ dajale. Nga xam ne na aaye mën a toflantoo sax lu jafee xam lay doon. Nan la saxaaba yi def ba xam ni la aaye toflantoo? Mooy dañu doon julli ci ginnaaw yonent bi, muy di ko jàng, ñuy déglu yonent bi. Chaque année Jibril dana ñëw gaaral ko alxuraan à la fois na mu tëddee, mu jàng ko, ko jàng ci saxaaba yi, saxaaba yi di ko dégg, di ko mokkal. Saxaaba yooyu nag, yonent bi jógee, ñoo dajale kaamil yi, xool na nga xam ne noonu la aaye defante, nu aaye war a toppalante, nga xam ne lu ñu bind ci ay yax, ay xeer ak kii mënta nosewu ba doon benn téere, lu compliqué doon. Waaye ci jàmbaar saxaaba yi, ci seeni ngëm Yàlla ak ndimbalu Borom bi subhaanahu wa taala ak seen ragal Yàlla ak seeni njàmbaarte, la ñu fexe ba dajale ko, def ko benn téere, bind ko mu dajaloo tey jii ba yow nga mën cee jot, mën a ubbi naan aaya sàngam ak nangam sàngam. Allahu akbar. Moo tax saxaaba yooyu la kenn du ñoom. Li ñu war mooy Yàlla wax nag wallazina jaa'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Li ñu war mooy ñaanal leen. Kon saxaaba yi ñoo liggéey liggéey boobu, yemuñ ca, waaye nag ñu taxawal état l'islam, yebal ay gouverneur ci dëkk yi gën di jàngale ba l'islam mën a wasaaroo, ba law mën a dugg fii Sénégal ba tey ngay wuyoo jullit. Kan liggéey boobu ci saxaaba yi la ko Yàlla jaarale. Ñu taxawal l'islam bi, di ko jokkalante, di ko jokkalante, l'islam bi taxaw, am état l'islam, ba ay noon di jóg di ko faagal, ñuy samp ay jihaad, di jihaad ak ñoom, ba Yàlla may leen ndam ba ñu wasaare. Tey jii néew na, amul dëkk booy dem ci àdduna bi te jullit néew fa. Kon liggéey bu rëy boobule ci loxo saxaaba yi la ko Yàlla jaarale. Lii rek doy na sëkk ñun ñu amal leen njukkal. Lii rek doy na sëkk ñu xam ni kon ñii ñoo ñu féete kaw. Lii rek doy na sëkk ñu xam ne ñii ñu gën. Sakkantumaa nag suñu Borom subhaanahu wa taala wax ko ci ay aaya alquran, tagg leen, dig leen aljanna ñuy dund, Yàlla dig leen ngërëmal Yàlla ñuy dund, Yàlla seen leen ñooy dëgg-dëgg gëm way ngëm Yàlla ñuy dund, Yàlla ñii ñoo ñu réussir ñuy dund. Yow Yàlla déggu la gëm Yàlla, saxalu la gëm Yàlla, déggu la aljanna, seedewu la dëgg, seedewu la benn ngëneel, yaakaar dong ngay doxee, am jot rafet ci Yàlla. Nga bëgg a yow bi am yaakaar ak njort kese yaa gën ñi nga xam ne Yàlla moo leen ko seedeel, témoin leen ko. Loolu xam nga ne weddi Yàlla gën koo rëy. Kon képp gëm pas-pas bi ak Mbàkke Sakho, xamal ne yaa ngi ñoddi sa bopp di ko génne ci lislaam, jëme ko ci kéeféer. Programme bu la waa ji yor. Kon sahabatul kiram ñoo gën ñu dul ñoom, ndax Yàlla ko wax, ndax Yàlla moo leen waajal, préparé leen, tu leen ci téere yu njëkk ya pour ñu ànd ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu yenu mission bi, xeex, joxe alal, joxe seen bakkan, seeni kër, gàddaay man koo bàyyi, dee défendre l'islam ba yonent bi génn àdduna, ñii génn àdduna, ñii dund gannaaw yonent bi, fexe dajale alxuraan ba nga mën cee jot, xam ne nii la aaya toflantoo, nii la saa yi toflantoo, ba nga mën cee jot, ñu wasaare ko ci kaw suuf, wasaare l'islam ba mu yegg ci yow, nga mën cee jot. Yow la war mooy nit ku ragal Yàlla dëgg taxaw fi ne gam-gam leen bopp ak saxaaba yi, la war mooy leen ñaanal te xam ne ñii wax dëgg Yàlla ñu jar a ñaanal lañu. Cheikh Moustapha.
Waaw, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Oustaz Ba, xol yi féex nañ, wallahi lazim, xol yi féex nañ.
Vraiment, wallahi, wallahi, Yàlla saabu la cheikh bi.
Non, vraiment, waaw, niveau bu kawe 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 la doon waxee. Lii muy doon waxee nii, Mbàkke Saaxo wala Dajjal Saaxo munu koo comprendre quoi. Parce que wax dëgg fa Yàlla, non, dafa doy waar. Waa ji ku doy waar la. Man damaa xamul ci lan lay jublu si lii nii, mais ku am xel dëgg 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 di xalaat, wax dëgg fa Yàlla, maanaam amul chapeau daal, chapeau. Waaw, vraiment, jël saxaaba yi bëgg leen a fonto, jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ko fonto. Moom alxuraan gi muy wax sax da koo gëmul far, parce que maanaam gëmu ko alxuraan gi muy wax nii, parce que aay yu koy wedd yu bëri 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 bëri, maanaam dafa am quoi. Mais Yàlla Yàlla sàmm la, Cheikh, bu baax. Wallahi kontaan naa fi mu toll nii moom, sama xol bi mi ngi sedd guy bu baax a baax a baax a baax. Yàlla Yàlla sàmm la bu baax, sàmm njabooti, aar xam-xam bi bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Macha Allah, Oustaz Aba, lépp maanaam bépp worma bu dajjaal bu bon bi wàccee woon saabu si kiram te ji yëkkati waat nga ko. Yaa ñuy xamal ne ñii ñoo téye diine ji, lislaam ji, ba tasaare ko ba nit ñëpp jot ci. Waaw, vraiment Oustaz Aba, yal na Yàlla sàmm la bu baax. Bëgg nañ bu baax, yëkkatiwaat nga leen. Te li gën a neex mooy fi mu taxaw ni ci lay woote woo ca ko fekk si muy alxuraan ji ni indi ko ci. Te xam naa ne bu nekkoon ci xaddis yi nga waroon ñëw it, di nga ci indilaat yeneen yu gën a yaatu. Waaye pour wan nit ñi ne leen kii li alxuraan moo ko weddi, ndax alxuraan saa yoo ko weddi rek alxuraan weddi la. Moo tax saa su ne live bi chaque lundi ak chaque jeudi fii lañ koy teg. Nii la ko Oustaz Aba defee, ñu indi vidéo am mu jàng ay alxuraan yu koy weddi, ngeen gisul ko seen bopp, xam ni kii def leen di ndax, te wallaahi lazim daf leen di ndax. Vraiment Oustaz Aba, yal na Yàlla sàmm la, defal ko seen misaan xasanaat. Leer na nañ nañ nañ, macha Allah. Suñu Xaadim Njaay Rachid gisoon naa ko mu yéeg léegi, waaye dafa mel dafa wàccaat. Moo tax place bi nañu ko bàyyi tuuti, comme ça moom bu ñëwee rek mu mën a yéeg. Su comme ça bu yéegee ñu jox ko. Waaw, ndax moom wax dëgg Yàlla saa su ne bu ñëwee fii moom dañuy amati mbégte bu rëy. Donc place bi modérateur yi yéen a dàq jëlaat.
Mais dafa mel ni réseau baaxul, maa ko yëgal.
Ah, yaa ko yëgaloon, waaw, même defaat naa ko léegi demande.
Waaw Moustapha.
Waaw.
Benn question rek laa am. Xam naa sax dama koy wax ngir gaay rek, waaye maanaam ci aaya yi mu taxaw rek dèjà aaya yi moo ko njëkkee weddi, ndax was-saabixuuna al awwaluun loolu maarifa la. Was-saabixuuna al awwaluun maarifa la. Bu fekkente ni aaya bële hum lahaa saabixuun, loolu nakira la, loolu ku nekk mën na ci dugg. Waaye was-saabixuuna al awwaluun moom daa am ñu ko moom, daa am ñoo xam si ne ñoom ñoo ko moom. Moo tax was-saabixuuna al awwaluun minal muhaajiriin wal ansaar ko gën a leer. Léegi xam naa fi mu nekk daa mel daa bëri ngelaw. Oustaz na ñëw ci diggante boobu, maarifa ak nakira wala lay jëriñ ci làkku arab, alif ak laam googu, ndax Yàlla da ko def noonu rek te amul njëriñ wala.
Xam nga wallahi, xam nga li tax léeg-léeg ñuy bàyyi yooyu yëpp, ndax ñoom boo duggee ñoom foofu rek dañu jàpp ne da nga jóg pour lëntal. Waaye point boobu bu ñu taxawoon dong mooy bi ko Yàlla defee maari fi nga xam ni ñi Yàlla waxal ñëpp xam nañ leen, ñi moom ñu xam la, ñëpp mënuñ cee dugg. Gis nga bi Yàlla wax ni aalimul xayb, dafa jël xayb bu def ko maarifa, muy xaybul mutlaq. Waaye bu ne falaa yusir ala xaybihi ahadan, mooy mën na compal kenn ci kumpaam ga, lenn ci kumpaam ba, kon du nekk xaybul mutlaq. Ko yonent yi la ñuy xam, la ñuy jàngale lenn ci kumpa la. Moo tax Yàlla ba mu ñëwee ci wasaabiquuna al awwaluuna min al muhaajiriin wa ansaar, daf ko def maarifa, mooy wan ni ñii ñi Yàllay waxal ñu xam la, ñoo xam ne da ngay duut baara bi ñii la. Moo tax aay bi balaa nga koo firi rek, balaa ñëw foofu rek, aay bu njëkk fi boppam. Mais bi hum laha saabiquun boobu nakira la, mooy képp kuy njëkkalante ci lu baax di góorgóorlu mën ngaa dugg foofu. Mais foofu dafa am ñu ko Yàlla jégal spécial, ñoo xam ne ñee la Yàlla waxal, mënut a génn cadre boobu la, loo mën a jëf mënoo fa dugg. Kon lii ma ne waa ji bi maanaam mi ngi ci caaxaan goo xam ni wallahi asim, da nga xam ne kii yow mi koy déglu, da nga xam ne kii objectif am dëgg dëgg dëgg, da nga xam ne lii la. Waaye ndeysaan mal asaf, ñi nga xam ne ñoo ko topp xamuñu. Ndax xoolal tappale bii nga jël aaya bee, jël dëbb dëbbal aaya bële boole ni ko mooy bële ne ñee rek la Yàlla wax fële. Subhanallah. Saabiquuna al awwaluuna min al muhaajiri wa ansaar wallazina tabauhum. Gis nga xam nga mooy ñoo ñi topp ci saxaaba yi, bokk la ñee ña topp ci ñoom ci rafetal. Waaye wa saabiquuna awwaluun moom mooy saxaaba yi nga xam ne ñoom ñoo jiitu ci muhaajir wa ansaar, ñoom xam nañ leen moom. Kon keneen mënu cee dugg lu ñoom. Moom foo nga am critères yooyu ci ñoom, mooy jiitu ci ngëm Yàlla ci waa ci balaa ba jëkk ci ngëm Yàlla, moo xam ci muhaajir nga bokk, moo xam ci waa ansaar nga bokk, loolu ngay mën a dugg ci lim boobu le. Waaye boo fa mënta bokk moom bay laay ma xiyaama, loo baax baax mënoo fa dugg. Kon firi tappaleem bi yàgg na ci.
Day jël aaya bi door ko ci bële, jël aaya bee door ko ci bële, noonu lay def. Subhanallah. Xool wallazina tabauhum, mu ne moom mooy tekki ni mooy tekkiwul ñi nga xam ne dañoo topp yoon bi saxaaba yi jaaroon. Déedéet, moom mooy ñi nga xam ne rek ñoo nañ après saxaaba yi, ba saxaaba bi ñu demee ñu topp seen ginnaaw, mooy wallazina tabauhum. Xool bii firi jubluwaayam leen dong la, mooy wallahi azim, boo xoolee dëgg-dëgg xóot xóotu jubluwaayu waa ji, leen la bëgg a jàngale, mooy saxaaba yooyu ànd gi ñu ànd ak yonent bi, julli ci ginnaawam, jihaad ànd ak moom, taxu leen jox benn ngëneel. Mooy yonent bi ànd ak moom benn amul benn ngëneel, moo ko ànd ak keneen yam. Loolu la bëgg a jàngale. Boo xoolee jàngaleem dëgg nga xam ne dafa bëgg a wan ni yonent bi nekk ak moom benn ngëneel amu ci, ndax bu fekkee nekk am na ngëneel rek, kon da ngay xam ne kon yonent bi, jëmm yonent bi, Yàlla da koo jox valeur. Waaye bu dee jëmmi alxuraan kese la, kon alxuraan moom mi ngi fi ba ilaa yawmil xiyaama, kon ñëpp ci yem. Loolu la bëgg a jàngale. Léegi nag bés bu nangoo ni saxaaba yi am nañ ngëneel ngir nekk yi nekkee yonent bi salama, kon faw mu nangu ni jëmm Rasulullah dafa am ngëneel ko Yàlla defal. Waaye nag lu am ngëneel la, ndax Yàlla moo ne wa innaka la ala xuluqin azim, yaa gën ñëpp jikko. Lu am ngëneel la, ndax Yàlla wàcc dundam, la amruka innahum la fi sakaraatihim yahmahun. Giñ naa sa dund, waxul giñ naa say jàng alxuraanu karim. Kon dundam yëpp njëriñ la. Kon Yàlla du wàcc lu amul njëriñ. Kon yonent boobule nga xam ne Yàlla moo ñu xamal ni moo gën ku lul moom ci jikko. Yonent boobu Yàlla wan ni dundam yëpp njëriñ la. Yonent boobu Yàlla wan ñu ni du waxee bànneex ba kanam. Yonent boobu Yàlla wan ñu ni moo ñu war a gën a suñu jëmm yi gën a leen lul moom. Yonent boobu Yàlla wan ñu ni ñun ñi gëm Yàlla yëpp daf ñu ëmbal ak cofeel ak yërmande ak ñeewantal. Yonent boobu Yàlla wan ñu ni yërmande la ngir monde entier. Yonent boobu Yàlla wan ñu ni xéewal gën a rëy gën a fal doomu aadama mooy yónni gi mu yónni yonent bi, laqad manna Allahu ala al muminina is baasa fihim rasula. Kooku lay Makka sax bëgg a wax ni benn valeur amu ko. Ñi ànd ak moom ñëkk gëm l'islam muy sahabatul kiram ak waa ansaar ñi nga xam ne ñoo njëkk a dalal sahabatul kiram, nga xam ne xool effort boobu, xaaj seeni alal, xaaj seeni kër. Am koo xam ne sax bañ ko mbokkaleeg Abdurahman ibn Awf, dafa ñëw ni ko man kat am naa ñaari soxna, léegi damay xaaj samay tool jox, samay tool joxe yenn xaaj yi, samay alal joxe benn xaaj bi, samay kër ma xaaj ko ci digg bi, samay soxna ñaar laa am, xoolal koo ci gën a bëgg ma fase ko, mu jàpp idda, mu bu iddaam jeexee nga takk. Allahu akbar. Abdurahman ibn Awf ni ko Yàlla na la Yàlla barkeelal, ni ko rek wan ma yoonu marché ba. Ñooñu xoolal bi ngëneel ñu Yàlla wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. La ñuy joxe doon na ñoo ko gën a yittewoo, waaye dañ koy joxe ngir lan? Daw nay. Ñu Yàlla tagg leen ba façon tagg ci alxuraanu karim, diggal ñun nañu roy ci ñoom, nañu xool yoon bi ñu jaar ñu jaar ci. Yow nga taxaw nga ne ñooñu benn ngëneel amuñu ko suñu borom, mu jaral ay nit kese lañu. Waaw, ñun boo yow boo jaamu Yàlla mu nga leen gën. Subhanallah. Kon da nga xam ne dajjal bi jubluwaayam mooy jubluwaayu suufeel yonent Yàlla Muhammad li ci lay dox guddeeg bëccëg. Seen Cheikh Moustapha.